Asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.
Naby Vision.
Di ñaanal suñu leader Seydina Ousmane, Yàlla suñu ma defal ko jàmm, defal ko tawféex. Ñu ñëfaat ci benn vidéo bu gàtt nag, ndax ñun moom chaque jour li ñuy wax rek, xeex bi moom lii rek lañ ci man di wax, di sensibiliser ndaw ñi ak patriotes yi fu waaye mën a nekk ak waa Sénégal gépp. Ndax chaque jour ni ma koy waxee rek, yéen xale yi nga xam ne yéen nekk Sénégal, yéen a ñu tax ñuy xeex. Ndax bu ñu neexan mën nañoo toog fi ñu toog, ñi ngi liggéey, ñi ngi lekk, ñi ngi naan, ñi ngi faj suñuy soxla, ba lu ñu am ak néew, lu mu bareek lu mu tuut tuut tuut, ñi ngi ci war a dimbale te yittewoo ko, ñu ngi leen koy dimbale. Kon yéen ñu tax ñuy xeex. Ma wax leen ne combat bi noonu la. Kontaan nañ bu baax ci slogan bi nga xamante ne moom ngeen jël, yéen ndawi Sénégal yi, muy stade yeeg mboole làmb yeeg yépp, ni ngeen di kii. Loolu rek mooy xeex bi, du la neen. Ndax ñii moom instant bi ñoom ñëpp xam nañ ci panique lañ nekk. Panique, dañoo panique, ndax am réew mënoo faa nekk, jox la 12 at nga nekk fa. Saa waay dama dem ba nga xamante ni population bi ñëpp la suur. Daanaka fi ne nii, ñu wax ak ñu bañ a wax, loolu rek moo fi nekk. Waaye xam nañ ñoom yoratuñ sax ab gouvernement, yoratuñ ab gouvernement. Ndax li xew ba ki démb ci stade Ablaye Wade bi Diamniadio doy na firnde. Te nag bu leen ko foo xamante ni junni nit daje nañ fa, fexe leen a def noonu, ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Fi ne nii jëfurkat yi, maanaam mën naa ni dëmm yeeg journaliste yi, dëmm yeeg animateurs yeeg yépp jóg nañ. Waaye da ngeen xam ni Yàlla ngeen di xeexal, te ñun Yàlla ñun la àndal.
Naby Vision.
Allah kulli alin, Seydina Ousmane Sonko mënu leen ci moom dara. Gis ngeen temps yi, gis ngeen ay ñoom dëjëbu su ñëpp jóg. Da ngeen a ñàkk jom, ñàkk rosu, te suñu borom dañoo bind bind leen ñu nekk ay Sénégalais yoo xamante ne ay pur et digne, pur et dur. Ñun ay Sénégalais yooyu lañu, ay dereti gor mooy dox, mooy daw suñu yaram. Yéen di jëbub si yéen ak ñoom Pape Alé Niang, yéen a jàngandoo, yéen a jàngandoo. Léegi den dem ngeen a dem a dem a dem ba duy seen kol yi ba muy fees ak riba, doxaankat yu bon yi ngeen doon. Yéen da ngeen ñoo gën a gëm Yàlla, gëmu leen ñoo gëm Yàlla, gëmu leen ñoo gëm yonante bi. Suñ borom sàkkal ñu suñu réew mi, dugal ñu ci seen biir. Ñuy gis loo xamante ne naka su dul noonu, ñu di ko kaas, ngeen di day defe noonu, dañ leen di yuuxu ba ilaa yawmi diine. Gis nga fu ngeen dajale mbooloo, insha Allahu rabbi, danañ fa yuuxu tur Ousmane Sonko te du ngeen ci man dara, ndax Yàlla moo ko xel, moo ko taal ci suñuy xel. Xeex bi fu ngeen ko kupp rek, ñu baatale ko ci feneen fa ci des. Fu ngeen kupp yéen di jëbu si ay ñoom ak yeneen animateurs yeeg abano stress ak journaliste yi doomi araam, yéen ñëpp a yem. Suñ boroom dafa jeexal seen yëf, seenu robinet day coupé, ala kulli day coupé. Ndax Ousmane Sonko da ngeen koo jàpp ci jaay doole ba Sénégalais yépp xam ko, Yàlla xam ko. Ni xanaa xamul ne yéen da ngeen a toog ba xanaa xamul ne Yàlla suñu borom, Macky Sall ak yéen ñi ànd ak yow, mën na laa waatal ci Alxuraanul Karim, billaahi wal kitaabi, suñu borom day toog di la seetaan ba yàgg muy ree. Yow Macky Sall, Yàlla dalay xool, di la xool say jëfin ak sa waa kër, li ñuy def ci Ousmane Sonko ak waa këram, Yàlla di la reetaan. Yàlla suñu borom daf lay reetaan te xamoo ko. Te gis nga suñu borom mi nga xamante ne mooy subhaanahu wa taala, wóor na Serigne Saliou Mbacke, lu mu def ci doomu aadama dana la may doole. Yow mi nga xamante ne da nga koy xeex, nga yaakaar ni yaa ci nekk, fekk newoo ci.
Naby Vision.
Gis nga yéen ñi ngeen di gis ñëpp, journaliste corrompu yi ak animateur corrompu yi, billaahi wal kitaabi, bu ngeen génnul ci li ngeen nekk, waat naa ko ci Alxuraan ak safar gi ñu nekk nii, billaahi 2024 yéen ñëpp la ngeen daw génn Sénégal. Gis nga xeex bi fii nii, ku génnul xeex Macky Sall naan damaa naat rek, faruma fee, faruma fee, waatal naa la ci Alxuraan, di bi la neexee ngeen denc ko. Bu fi Macky Sall jógee, yéen ñi ànd ak moom ñëpp di ko défendre te gis dëgg gii te waxu leen ko, waat naa ko ci barkeb Alxuraan, di ko waat ci bis bi, weer bi nga xamante ne Serigne Touba Xaadimu Rasuul lu mu am ci la ko amal. Képp ku ànd ak Macky Sall 2024 da nga rus, da nga rus, da nga am gàcc. Ndax ñun bañ juddoo ci suñu réew mi ba nëgë ni dañ fay gis loo xam te mosuñu koo gis. Ndax am réew mënoo faa nekk, ñëpp di ay Sénégalais, ñu jël ñeen di beddi leen, di leen xas, di leen traité n'importe qui, te li ngeen leen di xam dara du ci dëgg. Yàlla suñu borom jël dëgg aku fen, mu xam ni xel ni dëgg chaque jour mooy féete kaw aw fen. Yéen ngeen nekk ci fen yi, bëgg ñoo gañe. Déedéet, mënta nekk, c'est impossible. Billaahi mënta nekk. La ma waxan dama koy waxaat, billaahi wal kitaab, yow Macky Sall ak sa waa kër ak képp ko ànd ak yow, Ci li ngeen bëgg a def, jaay doole ngeen bëgg jaay Ousmane Sonko ak ñun ñi nga xamante ne ñoo ànd ak moom, bu fekkee ne da ngeen ko réussir ba am ci li ngeen ci bëgg, billaahi wal kitaab, ma xam ne lislaam taxawul, ma xam ne lislaam musta am ci àddina, du am ilaa yawmi diin. Ndax gis nga ñun bu fekkee dañoo tooñ, billaahi Yàlla faagaagal nañu bu yàgg. Yéen xooleen tooñ gi ngeen tooñ moo tax, xooleen li ngeen yor, yor ngeen ay milliards, yor ay chars de combat, yor arme, yor police, yor lépp, te fu ngeen dem am gàcce.
Naby Vision.
Macky Sall fi ne nii day président, fu mu ñemee dem. Macky Sall, bu fekkee ne yow ñemee nga, ñëwal Italie, ñëwal France, ñëwal Amérique. Yow président boo xamante ne président huis clos nga, bu fekkee ni ngay wax mi ngi ci yow, Sénégalais yi ñu ngi fépp, génnal ñëw def nemmee ko tour Europe. Boo ko defee dootoo ko dolli. Léegi kon yow looy président boo xamante ne yow léegi ci kaw jaww ji nga nekk, avion yi foo fanaan tey, bu subaa nga fanaan fa des. Lii nguur jëru ko di. Ab président dangaa war a visible, maanaam ni ngi di la gis fu mbooloo nekk ma man faa dugg. Waaye yow foo dugg, insha Allahu rabbi, danañ fa yóoru, danañ fa yooxu tur Ousmane Sonko. Loolu mooy xët soxal, doo ci man ilaa yom, doo ci man dara ba keroog ngay faatu. Noppalul. Yéen ñi nga xamante ne yéen taxaw ci télé yi ak animatrices yi, journalistes yi di fen, dereti gor moo dawul ci seen yaram. Ndax da ngeen ni ay Sénégalais, ñu nekk ay Sénégalais ngeen, suñuy mag ñii suñuy rakk, ñu bokk ay boutique yuñ jógee. Ngeen xam ni xel ni wallaahi alxasim, koo xamante ni Yàlla dafa suñu borom dafa tegat ay xal fii ni leen bu fekkee ne li ngeen di défendre dëgg la, ti Macky Sall li muy def dëgg la, kenn ñi ko yéen ñi koy défendre, kenn du ci dugal sa loxo, kenn du ko ci dugal. Léegi nag ñun ñi nga xamante ni barke Cheikh Ahmadou Bamba, man ko tegan géejug sawara, géejug sawara ku ko tegan ni ma Ousmane Sonko ak Macky Sall ku ci toog, barke Xaadimu.